Parfois bu fekkee locataire nga, mun ngay louer kër ba louer kër goo xamante ni am na yeneen mbindeef yu fa dëkk yoo xam ne duñu ay nit, waaye fa lañ dëkk te yow ñoom ngay bokkal dëkk te doo si yëg dara. Mu nekk histoire bu daw yaram, histoire bu raglu. Seetaanal vidéo ba mu jeex. Si benn dëkk bu sorul dara, benn xew-xew bu yéeme xewoon na fa. Seex dafa doon liggéey, mécanicien la woon, yàggoon ci métier boobu, dëkkoon ci kër papaam, waaye nag ñoom dañ doon luye. Noonu jamono di dox ba Seex moomu toll ci war a takk soxna. Yàlla dogal mu gisante ak benn xale bu jigéen bu jekkoon, tuddoon Roqiya. Ñu xamante ñoom ñaar ñooñu. Seex daal di dem seeti ay waajuru xale bu jigéen boobu di Roqiya, daal di koy ñaan ñu may ko ko. Ñu daal di def na xew bu rëy, xew bu mag, xew bu neexoon itam, bari woon nit. Noonu ba xew ba jàllee, Seex daal di yóbbu jabaram ci kër googu papaam luye woon. Ku nekk xam na ni bu fekkee sa papa amagul kër, saay boo takkee jabar, jàppal ni tamit da ngay luye, moo xam ngeen bokk kër gi wala nga tuxu beneen kër. Jamono di dox ba benn bis papay Seex moomu daal di ñëw waxtaan ak doomam ne ko: Seex, léegi màgg nga, nekkatoo xale boobu doon faral di dox ci mbedd mi ak benn tenue mécanicien bu tilimoon ba. Ay sama doom, léegi màgg nga. Seex daal di koy tontu ne ko: Baay, maa ngi lay sant bu baax, ndax kat dëgg-dëgg baay bu mot baay nga, taxawu nga ma ci côté yëpp, jërëjëf baay. Papa ji daal di reetaan ne ko: Waaye nag Seex, tey dama laa soxla woon, dama bëgg ñu waxtaan. Gis naa ni kat léegi wax Maane nga, macha Allah, am nga soxna. Loolu nag moo taxoon ma xalaatoon pour nga jéem a tuxu ci sa kër baay bi, jéem a xool beneen kër boo mën a luye dëkk fa, day gën a mën a firndeel sa kilifteef. Jàppal ni nag man mii sa baay maa la yar, di la dundal, yow ak sa yaay ak sa raq, ba ngeen màgg te mosoo leen ñee seen benn moroom. Kon mun naa ko continuer, ndax lu bay dun dunde ba sax sikkim mun na sa continuer ba xëy dee. Waaye lépp nag bul ko gisee dara lu dul dama bëgg nga teel a nekk responsable rek, comme teel nga takk jabar kay, teel a takk jabar, teel a am jom. Seex daal di muñ ne ko: Baay, dëgg-dëgg daal sàq mi nga sama laj. Pourtant nag loolu rek moo nekkoon sama xel, waaye dama doon hésité pour wax la ko, ndax xaw moo woon noo ko nar a gisee. Baay ji ne ko: Dara, xanaa di ko rafetlu rek. Noonu Seex ak baay ja ànd reetaan, tàggoo, jóg dem. Ba jotaay boobu jàllee, Seex daal di waxtaan ak Roqiya mi nekkoon soxnaam sax, daal di koy nettali lépp nag li mu waxtaan ak baayam. Roqiya daal di koy tontu, wax ko ni ko: Nijaay, yow yaay sama kilifa, foo dëkk incha Allah man fa laay dëkk. Noonu ñu daal di ànd reetaan. Seex ne ko: Yow waxu mag rek ngay wax nag, te xale bu ndaw nga Roqiya. Roqiya daal di koy tontu ne ko: Mais xale laa, waaye jabaru kilifa kilifa la nag, du dëgg. Noonu ñu ànd reetaan. Ba benn bis Seex daal di dajale ay bagaasam, tàggu yaayam ak baayam, ñu bàyyi ko mu dem, ñu ñaanal ko. Départ bi nag xawoon triste, waaye li tax mettiwul woon mooy Seex fi mu luyee sorwul dara ak si koñ bi ay waajuram dëkkoon. Noonu ba Seex di waaj a dem, yaay ja dab ko, jox ko ñaari këriñ ne ko: Seex, avant ngay dugg ci kër gi ngeen luye, jëlal lii ma la jox nga suul ko ci bunt bi. Boo duggee ba ngoon nga jot, nga génnee ñaari ndabu laax. Noonu Seex daal di reetaan, jël këriñ ba daal di dem. Waaye Seex nag gëmul woon yooyu. Waaye nag ba Seex àggee, defe na ko comme ni ko yaayam boobu waxee, gëmu ko, waaye ndigalu yow waajur lay topp. Ginnaaw bañ defee ci kër googu un an ak 3 weer, fekk na Roqee jël na ëmb ba am doom bu góor. Seex daal di koy tuddee papaam ja. Papaam ja nag kontaanoon lool ci sët bi mu njëkk a gis ci àddunaam, moom lañ ko tuddee. Noonu ba xew ba rombee, ñu teg ci 3 weer, boroom kër ga daal di woolu Seex ci biroom. Ba mu ñëwee, mu waxtaan ak moom ne ko: Seex, dama bëgg ngeen génn, ngeen xool feneen foo leen luye, ndax man kat dama bëgg a defar. Noonu Seex ak jabaram daal di d'accord, fas yéene wër beneen kër goo xamante ni foofu lañ mën a dëkk. Waaye ñu wër lu xaw a yàgg tuuti, waaye ñu gis benn kër boo xamante ni dafa xawoon sori ci ñoom fuñ dëkkoon trop. Kër ga dafa mel ni moo ngi doog a pare, ndax kenn dëkk fa woon. Noonu Seex ak jabaram waajal pour dem tuxu ci kër googu. Ba ñu waajalee Seex daal di woowaat yaay ja pour tàgg ko ba pare ne ko sama rakk bu góor bi woowaaleel ma ko mu ñëw jàppaleel ma ci bagage waay, parce que sama jabar dafa toll diggante. Yaay ja ne ko waa baax na, mu ngi noonu sax ci yoon bi di ñëw, léegi mu yegg si, demal góorgóorlu rek, Yàlla baax na incha Allah. Bul fàtte nag li ma la joxoon, même sarax yi nanga ko defaat balaa nga dëkk ci kër. Xam naa ni gëmoo yooyu, waaye nekkul ñun nit yi kese ñoo nekk ci àdduna bi, am na yeneen mbindeef yuñ ko bokkal. Defal li ma la wax. Noonu Seex daal di reetaan ne ko waaw yaay baax na, dinaa ko def comme ni nga ko waxee. Ba Seex dajalee ay bagaasam daal di koy yab ci oto ba, bagage ya pare, daal di yéeg moom ak raxam ak jabaram ak doom. Noonu ba ñu yéegee, chauffeur ba taal oto ba, waaye oto ba démarré wul. Chauffeur bi def le tout, waaye oto ba nangul tàkk. Seex daal di wàcc comme mécanicien la woon, daal di ubbi oto bi, xool, def ci ndox, chauffeur ba taalaat oto ba tàkk. Ñoom ñëpp ñu yéegal, ñu yéegaat ci oto bi jubali ca kër googu, ndax kër ga nag dafa xawoon sori tuuti. Ba ñu dawalee lu xaw a sori ba waaj a dugg ci koñ ba rek, nelaw daal di dab chauffeur ba, volant ba rëcc. Heureusement mbëkk benn oto camion bu taxawoon foofu, dara dalu leen, waaye raqu Seex ba tànk ba rek moo damm. Waaye à part moom ñu desoon foofu yépp dara dalu leen woon. Noonu chauffeur ba nag jommi, ndax comprendre wu dara ci li nekk di xew. Noonu Seex ànd ak rakk ja hôpital, ñu xool ko, defar ko, tabax tànk ba, rakk ja jaar noonu ñibbi. Xew-xew boobu ba mu rombee, mu nekkoon nag lu doy waar. Ba ñu àggee seen kër googu ba installé ba am fa un mois, Seex daal di xëy bis, baay ja woo ko téléphone ne ko Seex, sa yaay de moo demoon marché di nduggi, waaye ba muy ñëw ca yoon ba benn oto moo ko mbëkk ba moo ngi urgence nii. Seex ne ko lan looy wax nii baay? Baay ja ne ko waaw, instant bi kay Yàlla rek moo des, amatuma sax yaakaar ci moom. Seex daal di gaawantu jël oto pour dem fekk ji yaay ja hôpital, waaye ca yoon ba la téléphone Seex sone waatee. Baay ja waat ko ne ko allo, kooku Seex, foo toll? Seex ne ko maa ngi nii di ñëw. Mu ne ko Seex, Yàlla def na li gën, ndax sa yaay kat génn na àdduna. Seex daal di tiit. Ba Seex tiitee sànni téléphone ba rek daal di yuuxu, tàmbale nag di jooy ci biir taxi boobu. Noonu ba ñu xëyee jël néewu yaay ja fas yéene ko denc. Mu nekkoon nag dëj bi yërëmtalu woon lool, bu dawoon yaram, waaye Seex jooyoon fa ay jooy yu metti woon lool sax. Ba dëj ba jàllee, ñu teg ci 9 mois, bis Roqiya moom kese ak doomam jooju ci biir waañ ba, Roqiya di togg, doom ja di raam ci suuf sa. Noonu Roqiya jékki dégg ne am na kuy sone ca buntu ba. Ba Roqiya fompe loxo ya génn, xale ba nu mu doon foowe noonu rek di raam, diwliñ bu tàng ba daal di tuuru ci kaw xale boobu noonu. Liir ba nag commencé woon di yuuxu yuuxu yu metti. Roqiya dawaat ñëw xool, waaye gis na ni diwliñ bi moo tuuru ci kaw liiram boobu noonu. Xelam ba yépp dem nag. Roqiya tiit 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 du taratar nag, jël doom ji rek fas yéene kaa yóbbu hôpital, arrêté oto jubali hôpital directement. Ba mu àggee jël doom ja jox ko médecin ba, toog ci biti ak tiitaange ju tar sax. Ba mu génnee toog ci baaya, daal di woo Seex ne ko Seex, foo nekk nii? Man maa ngi hôpital, sunu doom ji bébé papa la diwliñ bu tàng tuuru ci kawam. Seex ne ko lan, ban hôpital? Roqee daal di koy wax hôpital ba. Seex daal di fay dem. Ba mu àggee tiitoon na lool nag ndax situation bu mu fekk jabaram jooju. As tuut médecin ba génn jox ko benn ordonnance ne leen gaaw leen ngeen jënd ko ndax dafa urgent. Noonu Seex daal di jënd ordonnance ba, mu nekkoon nag lu seeroon lool. Seex jënd ba pare fay ci hôpital ba nag lu tolloon ci 350 000, presque lim dencoon yépp la def ci feebaru doomam boobu di Papa mu ndaw. Ba loolu jàllee, Seex nag jële woon fa ñàkk ju xawoon tar, ndaxte malgré 350 000 yooyu mu fay, yemu ci woon, ndax continué na di jënd ordonnance, di dem pansement presque chaque une semaine mu def ci lu tolloog ci 10 000 francs. Noonu lañ doon dundee tolof tolof yooyu nag taxoon ba Seex moomu amoon ay arrière mois, toogoon lu mat 6 mois fayul kër googu noonu. Ba benn bis ay booru 3 heures du matin, Roqaya moomu nekkoon jabaru Seex tëdd ba ay xaaju guddi, jógoon pour dem ci toilette ba ndax dafa safoon saw. Ba mu doxee ndànk ba ci douche ba, ci buntu douche bi net mu sentir ne comme si que am na lu taxaw ci ginnaawam, karaw boppam yépp taxaw. Mu tiit nag bay loox. Noonu mu geesu, waaye mu gis benn affaire bu njool weex tàll may sa di wàcc ba ci kanam ga.
Gudd lool ba ci ndigg ya, boole ko nag ak reetaan ju raglu lool. Noonu Roqaya bëgg yuuxu, mënul yuuxu, mu bëgg a daw, mel ni tànk ya dafa daw. Roqaya daal di toog banku, tiit nag, tiit ju tara tar, xulli bët ya. Affaire ba di dox ndànk di ñëw ci moom. Roqaya di lox, affaire ba di ko gën a jege si. Roqaya daal di yuuxu rek na bërët yeewu ci kaw lalam. Noonu rek Seex tiit yeewu, teg ko loxo ci mbagg ya, ne ko: "Roqaya, lan la? Da nga doon gént?" Roqaya daal di tiit, di nooyi nooy yu tara tar sax, daal di wax ak jëkkër ji ne ko: "Géntuma de, lii réalité laa gis. Lu ma gis lu am la, kër gi am na lu fi nekk." Noonu Seex ne ko: "Roqaya, fii dara nekku fi, yow da nga doon gént rek, te gént su doon wax dëgg du bàyyi ba nga nelaw muy ñëw." Roqaya daal di ne ko: "Seex, lii daal du gént, dëgg la." Roqaya tegal ko ci ne ko: "Seex, ngir Yàlla, bu ñu xëyee nañ ànd ci paa buy firi gént, mu firil ñu lii. Wóoluwuma kër gi dara, kër gi am na lu ci nekk." Seex ne ko: "Waa baax na, bu ñu xëyee ñu ànd dem seeti paa bi. Léegi yow léemul rek nga tëddaat." Roqaya daal di léemu, waaye ba tey mënul nelaw, moo ngi tiit ba tey. Ba ñu xëyee, Seex dem liggéey, Roqaya di ko xaar ci kër ga. Ba Seex wàccee, Roqaya daal di ne ko: "Seex, xaar naa la ba sonn pour ñu dem ci kiy firi gént bi, nañ dem." Seex daal di koy tontu ne ko: "Roqaya, mais dafa guddi, doo bàyyi ba suba?" Roqaya ne ko: "Lan mooy loolu? Kër gi su ma fi nekkee sama xel du dal, man kër gi ñemeetuma ko." Noonu Seex daal di koy akolaat ne ko: "Suba incha Allah bu ñu xëyee dinañ dem seeti paa boobu di firi gént, comme moo dal sa xel." Noonu ba guddi jotee, ñu reer ba pare daal di tëdd. Encore ay xaaju guddi, Seex daal di jóg pour dem ci douche ba. Ba mu àggee ci buntu ba taxaw noonu rek, tuur ndox bay waaj a retourné waat pour delluwaat ci néegam, mu daal di seen benn affaire bu njool, weex tàll, buy dox di ñëw ci moom, waaye nag tànkee laalul suuf. Noonu Seex tiit, xulli bët ya, mënul yuuxu, mënul daw. Affaire ba di ñëw ndànk par ndànk ak reetaan ju bizarre bizarre ba yegsi, daal di xoj Seex, poñe ko, taf ko ci miir ba, xoj ko ak doole yu bari sax, ak voix bu garaaw bu diis nag, naan: "Seex, génn leen sama kër, samay njaboot ñoo fi dëkk, génn leen sama kër, fii maa fi moom." Di reetaan reetaan ju dara tar ak baat bu diis, muy wax Seex naan ko: "Man maa rey sa yaay, man maa damm sa tànku rakk, man maa xëpp sa doom diwliñ, man maa lakk sa xaalis bi, maa tax yoratoo dara. Boo génnul sama kër, génn leen sama kër, ay boo leen génnul sama kër." Daal di reetaan dem. Noonu Seex rek tiit ne bërët yeewu, commencé di xulli bët ya nag, di lox. Jabar ja ne ko: "Seex, lu xew? Gis nga comme lii laa gisoon, ma la koy wax ngaan ma ay gént kese la." Waaye nag jabar ja daal di seetlu lu doy waar, ndaxte baatu Seex ba comme dañu ko doon xoj, te ba muy tëdd melul woon noonu. Mu laajte Seex, Seex ne ko: "Lii lan la?" Seex ne ko: "Waaw, lii moom mënu nekk gént. Suñu xëyee nañ dem seeti paa bi mu firil ñu gént gi." Noonu ñu daal di jël décision, suñu xëyee dem seeti paa bi firi gént ba. Ba ñu xëyee, ñu dem si paa ba, toog, expliqué ko ñoom ñaar ñëpp li ñu gént. Noonu paa bi ne leen: "Yéen, kër gi ngeen dëkk dafa am borom, maanaam ay rab ak ay jinne ngeen dëkkal. Jafe-jafe yi leen di dal yépp ñoo leen koy teg, ndax ay jinne yu soxor la. Kon benn solution kese moo fi am, muy ngeen génn kër ga, maanaam ngeen daw ca ba ngeen di am tànk. Loolu rek amul solution, mooy ngeen génn kër gi." Noonu Seex ak jabar ja delluwaat seen kër, dajale bagage yëpp, xaaruñ sax bu suba, ci même guddi gi lañ génnee kër ga, dem luye beneen kër, dëkk ci beneen appartement, jëlaat seen vie au sérieux. Bañ ci tegee un an, jabar ja daal di amaat beneen doom ak seen doom bi, muy ñaari doom. Kër gi nag am ambiance, mu nekkoon kër gu neex, kër gu dal, ñuy dund dund bu teey, dund bu neex, dund bu dal. Jabar ja rafetaat, Seex jotaat xaalisam. Lii mooy fin bi, fii la histoire bi di yem. Mu nekk nag histoire bu am solo te bëri jàngat lool. Gaay yi, maa leen di bàyyi ngeen wax seen xalaat ci commentaire yi, ba pare ngeen wax ban thème ngeen bëgg a gisaat ci histoire bii di ñëw ci li yàggatul dara, incha Allah. Jaa ngeen jëf.